Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñi ngi ñëwaat ci suñu dars yi nga xam ne ñi ngi koy def ci weeru koor. Xaw na guddi, nekkoon ci ay yitte. Ñi ngi toll woon ci xissa muy histoire Bani Israil ak Musa ak Firawna, ba ñi ngi mujjoon ci diggante Musa, yonent Yàlla Musa ak Firawna. Xam nga Firawna ci boppam dafa gént gis safar woo xam ne mi ngi jóge ko ci waa kër Musa yi, muy xeetam, muy Israil, nga xam ne ñoom ci jamono jooja ñoo doon baadoole yi, ñi nga xam ne ñooy fami Firawna yi ñoom ñoo doon buur yi. Bi Firawna gisee safara wi jóge ko ci këri Bani Israil ñëw ci pale bi lakk ko, bam ko nettalee bu xaaba yi nga xam ne ñooy ay gisaaneem, bu xaaba yi ne ko sa nguur li koy folli mooy xale boo xam ne dana juddu te ci ñooñ lay juddoo. Ci jamono booba rek rey na lu mat 20,000 ci xale yu doog a judd. Topp nag ku juddoti mu rey, ba gannaaw bi rey na ci lu mat 90,000, booleen boole muy 110,000 yoo xam ne Firawna rey na ko ci doom, ci ay liir, ngir bañ rek ko donn. Waaye nag fekk booba Yàlla ngay wax, Yàlla ngi namu dogal ne ki lay folli yow yaa koy yaral sa bopp. Loolu xisa la ci woon ba nga xam ne xisa boobu dana gën a mate ji ca kanam, waaye lii moom ñëw na ci jamono ji ñu toll. Ba nga xamee ne nag Musa màgg na ba nga labal Firawna ca géej ga, waa kër Firawna yépp lab, Musa daldi mucci moom ak waa Bani Israil. Ci loolu nag la leen Yàlla digalee jaamu Yàlla ñoom Bani Israil ak ñuy sant Yàlla. Moo tax toujours Yàlla di wax ne fàttaliku leen yéen waa Bani Israil. Ci loolu nag ci lañ bëggee Yàlla may leen benn xam-xam, may leen benn téere boo xam ne daf leen di tere, di leen digal ndax ñu mën a xaw ci yoon. Yàlla dalanteeg Musa ngir Musa mi nga xam ne mooy seen yonent woor 40 guddi yoo xam ne dafay ànd ak bëccëg ya. Boo ko seetloo kon mu nekk 80 fan yépp Musa daf koy woor. Waaye loolu nag jublu gi nga xam ne jublu na ko péeb Yàlla bi nga xam ne lekk ak naan amu fa, moo tax mu am kàttan boobu. Moo tax ñu ne Musa bim jubloo Yàlla xoor 80 fan yoo xam ne nii dogu ci te xiifut marut, jublu gim jublu Yàlla la. Waaye Musa jamono yi nga xamee ne mi ngi jublu Xudar, ndax ci moom la jëmoon, bi nga xamee ne bëccëg bi xaaj na rek dafa dal di xiif. Ñu ne kon ku jublu Yàlla, Yàlla moo lay kàttanal ba doo xiif doo mar. Waaye ku jublu mbindeef da nga xiif da nga mar, mooy mbindeef daal manta fajal kenn xaajoom. Ci loolu nag ci la ñuy wax ne ci la sëriñ si nitu Yàlla yi de defee xalwa ñi 80 fan. Am na ñoo xam ne dañuy def xalwa 40 fan. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man axlasa lillahi 40 yawman nabaat al xikmatu min qalbihi wa jarrat ala lisaanihi. Képp koo xam ne sellal nga jublu ci sa borom bi 40 fan, Yàlla dana ballal xikma ci sa xol bi, waaye dana ko dawal ci sa làmmiñ bi itam. Loolu mooy cosaani xalwa yi nga xam ne nitu Yàlla yi danañ koy dugg 40 fan ngir sellal borom bi subhanahu wa taala. Am na xalwa 3 fan, loolu itam Yàlla moo ko junji salaasata ayaamin ila ramsan, 3 fani xalwa wala 7 xalwa. Loolu yépp sëriñ si daan nañ ko def.
Ca loola nag ñoom ci lañ saxee di jaamu Yàlla, ñoom waa gën bani Israël. Loolu mooy tënk ci li nga xam ne ci lañ jóge ko ci darsu bi ñu weesu. Ñu dugg ci darsu bi muy tàmbale ci wa is qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahratan. Foofu mooy ñoom dëgër bopp ak bani Israël la, ñoom itam ak lu leen Yàlla dimbale. Toujours Yàlla mi ngay wax ne yéen fàttaliku leen, bu ne wa rek mooy waskur, fàttaliku leen is ca waxtu wa nga xamee ne xultum wax ngeen yaa Musa, yow Musa, yéen waa bani Israël wax ngeen seen yonent bi, seen yonent bi nga xam ne mooy Musa, ne ko yaa Musa, ñun dey lan nu'mina, duñu gëm lakka ñaal la, duñ la mos a gëm, duñ la mos a gëm sa yonent gi ngay woote, duñ la ci mos a gëm xatta nara lu may dañoo gis Allah Yàlla jahratan ci jàkkarloo. Ñun kat yow yaa ngi ñuy xoonaan yonent nga, Yàlla la yónni, waaye xamal ne kat ñun ànd nañu yoon yi waaye gëmaguñ la te duñ la mos a gëm lu mooy dañoo jàkkaarloog Yàlla ji nga xam ne moom ngay woote. Gis nga ak fiñ jaar yépp ak li leen Yàlla xiwal ci xiwal nim bëree, ak Yàlla musal gim leen musal ci mbugalam Firawna ak i gaayam, loolu yépp bani Israël ñi ngi ci seen dëgër bopp gi. Bañ demee ba nga xam ne seen noon ba deena, ñoom ñoog seen yonenta des, ci lañ jàkkaarloo nag ak seen yonent bi Musa, commencé di ko weddi naan ko ñun kat duñ la mos a gëm mukk. Loolu Alquran di wax ne wa fàttalikul is qultum, jamono ja ngeen waxee yéen bani Israël, yaa Musa, yow Musa, yow suñu yonent Musa, ñun kat ànd nañu yow boobu ba léegi, lan nu'mina, waaye duñu la mos a gëm, duñu mos a gëm mukk laka ñaa la xataa nara laa, lu may dañoo gis Yàlla jaratan jàkkaloo. Gis nga ko ñu laaj gis Yàlla ca saasalak fa aqadatkumu as-sa'iqatu, ak a xaacu, xaacu goo xam ne moo raw dënnu, daldi xaacu, wa antum tanzuruna, ñoom ñépp ñu daldi dee ci saasi, te bu fekk booba yéen a ngay gis loolu. Loolu yépp gis ngeen ko. Gannaaw ba nga xamee ne wax ngeen wax boobu ne da ngeen bëgg gis Yàlla, ak a xaacu daldi xaacu rek, yéen ñépp ngeen dee. Summa ba'athnakum, topp ñu dekkal leen, min ba'di mawtikum, gannaaw ba ngeen dee, laalakum, ndax yéen tashkuroon, ngeen sant Yàlla. Ba nga xamee ne xaacu gi jàpp na leen ñoom ñépp, kenn nekkatu fa. Gannaaw ba ñu dellusiwaat, Yàlla dekkal leen. Yàlla mu ne loolu yépp boo gisee ma koy def, dama bëgg ngeen sant Yàlla. Te itam waralal naa, fàttaliku leen jamono ji nga xamee ne keral nañ leen aleykum ci yéen, keral naa aleykum ci yéen alxamaama, niir wa. Jamono bi nga xamee ne niir bi ñëw na, defal leen sutura, defal leen ker, fàttaliku leen xiwal yooyu yëpp Yàlla doon leen ko defal ba naaj du leen tàng. Wa ansal naa, Yàlla wàccee ci yéen, aleykum ci yéen almanna, muy manna wa salwa ak salwa. Manna ak salwa ñaari xiwal la yoo xam ne benn bi mën ngaay wax ne ay sandis la wala ay cokkeer yoo xam ne dafa ñor xomm. Benn bi mën ngaa wax ne ay lem la wala ay jus, ay boisson yoo xam ne yu neex la, yoo xam ne dafay wàcc jóge ko ci asamaan di ñëw ci ñoom ñu koy lekk. Loolu leen Yàlla wax ne fàttaliku leen xiwal yooyu yëpp ñu defal leen, ndax ngeen mën a sant Yàlla te ngeen bañ a weddi Yàlla. Wa anzalna, wàccee nañ aleykum ci yéen almanna, manna wa salwa ak salwa, ñaari lekk, xeeti lekk yooyu ak xeeti naan yooyu nga xam ne nii dara gënu ko neex. Lekk leen, kullu, lekk leen, min tayibaati, ci yi gën a tey maa lépp loo xam ne razaqnaakum, warsagal naa leen ca loola le, warsagal naa leen ay lekk yu neex, ay naan yu neex, lekk leen ci ngeen sant Yàlla. Loolu yëpp Yàlla wan na ko bani Israila ci ay karaama, ñoom ñi nga xam ne ñooy nitu Musaa ya, waaye terewut ba léegi ñi ngeeg seen dëgër bopp. Lii yëpp Yàlla jaar na fa ñoom defal leen ko. Yàlla nag bi muy wàccee man na ak salwa, ndoxam mu neex moomu, ñii ne moo gën a neex lem, ñii ne Ay miswi la, ñii ne ay cokkeer yu ñor xomm la, wala ay pitax yu ñor xomm, wala ay yàpp yu ñor xomm, nga xam ne daal lekk ak naan la boo xamee ne ni neexaay ba jéggi na dayo. Waaye Yàlla daf na leen nag lekk leen mu neex leen, lekk leen ci yu rafet yu teey yu neex yi, waaye bu leen ci denc dara nag. Wala taddaxaru, bu leen denc. Waaye nag ñu war di weddi xéewal Yàlla gi, luñ ca am rek denc la ca des. Biñ ko defee Yàlla dagg ko, Yàlla wàccee tut ci ñoom dara. Bu ko defee nag Yàlla da leen tontu na leen wa ma zalamuna, tooñu ma leen, walakin waaye kaanu ñoom nekk nañ anfusum seen bopp yaslimuna di tooñ. Ñoom ñoo tooñ seen bopp. Lu Yàlla wax rek ñoom ñu jaar feneen, lu Yàlla wax rek ñu jaar feneen. Ba léegi Yàlla da leen wax ne wa fàttaliku leen isqul naa ba ñu waxee ne udxulu dugg leen haazihil qaryata bi la dëkk. Yéen waa bani Israil fàttaliku leen ba Yàlla waxee na leen jox leen ndigal na leen dugg leen ci dëkk ba, te dëkk ba moom mooy baytul muqaddas. Bu ngeen fa demee nag ca néeg ca kër dëkk booba, toog leen ngeen noppalu, fokkuloo lekk leen min haysu shi'tum ragadan, xéwal ga fa nekk yépp fu mu leen neex rek xéewlu leen, lekk leen ci ak yaatal, kenn xañul leen dara, kenn terewul leen dara, noppalu leen, lekk leen, naan leen. Wadxulul baaba, dugg leen ca dëkk ba, ngeen jaaree ca buntu ba daldi dugg, ndax am ngeen fa ndigal. Ngeen dugg ca néeg ya wala ca jàkk ya sujjadan, ngeen di woy sujjoot, ngeen jaamu Yàlla, ngeen sant Yàlla. Yàlla may na leen jàmm, Yàlla may na leen xaafiya. Wa qulu, te ngeen wax seen càkkutéef, lépp lu ngeen bëgg ngeen laaj ko, wax leen ne xittatun. Xittatun mooy seen càkkutéef, mooy yal na Yàlla jéggal ñu, yal na Yàlla setal ñu, yal na Yàlla wàccee suñuy bàkkaar, ruusal suñuy bàkkaar si yépp. Te baatab xittatun mooy yal na Yàlla effacé ñu suñuy bàkkaar yiñ mos a def yépp, ndax Yàlla may na leen nañ dugg ci dëkk ba muy baytul muqaddas, nañ lekk, nañ naan, nañ noppalu, te nañ wax ne Yàlla nag jéggal ñu suñuy bàkkaar. Sujjóot leen ngeen ñaan Yàlla te ngeen jaamu ko, ngeen ñaan Yàlla jéggal leen seen bàkkaar. Te mooy daal la ca gën a gàtt mooy ngeen wax laa ilaha illallah, ngeen wax laa ilaha illallah. Su ngeen ko defee yaghfir, dana jéggal lakum ñeel leen xataayaakum seeni njuumteeg seeni bàkkaar. Te wasa nasidu, danañu dolli al muhsinin way rafetal ya. Ñoom loolu leen Yàlla wax ne leen su ngeen waxee loolu, ngeen def loolu, Yàlla dana leen jéggal seen njuumte yi ngeen doon def yépp. Te képp koo xam ne yaa ngi rafetal, Yàlla dina la doole ak rafetal. Waaye ba leen ko Yàlla waxee it ñoom taxul ñu sax ca ndigalal Yàlla la, fa baddala, ñu daldi sensé allazina zalamu, ñi nga xam ne ay tooñkat lañ, ñu jéggi la leen Yàlla wax ne su ngeen duggee dëkk ba naan leen, lekk leen, noppalu leen, waaye jéggalu leen Yàlla, jéggalu leen Yàlla, jéggal leen seen bàkkaar ba. Ñi nga xam ne ay tooñkat lañ, ñoom bañ demee dañoo sensé lañ waroon a ñaan, ñaanuñ ko. Moo tax mu ne fa baddala, dal di remplacer allazi ñi nga xam ne wala moo tooñ nañ, xawlan wax xayra lasi, lu dul la nga xam ne xiila waxeef na loom ñeel leen. La nga xam ne moom lañ leen waxoon ne su ngeen demee wax leen ko, ñoom waxuñ ko, dañoo dem sensé lañ waroon a wax. Ñoom lan la ñoo wax? Ñoom ñu dem naan xintatun, de ñaan pepp, naana dugub, yenn Yàlla nag ñu may dugub. Ñoom wala yëkk ñuy jéggalu borom bi, ndax Yàlla jox na leen xiwal, jox na leen lekk, jox na leen naan, waaye jéggalu leen rek la leen Yàlla sant. Ñoom ñu dem nag di ñaan dugub ak yu kenn xamul. Ñoom daal ñu ngi noonu rek, ay nit ñu dëgër bopp lañ. Walis ñu def la leen Yàlla sant, ñu sujjoot, ñu wax laa ilaaha illallaah, ñu dem nag jaamuñ Yàlla, sujjootuñ lu may rek toog di caaxaan, di ñaan Yàlla naan Yàlla na ñu may dugub. Fa ansal naa, ñu wàccee nag ci sababu lool ñu def muy tooñ yooyu, xalal seen ca kaw ña nga xam ne wala moo tooñ nañ rijsan, mbugal Mbugal muy benn pes bu métti, muy feebar ak alkande mina samaay bu jógee ko ci asamaan, bi makaano ci lépp loo xam ne kaanoo nekkoon nañ yafsuqoona di ko jéggi topp, maanaam di naafeq seen sababu jéggi topp googu, génn ak topp googu. Yàlla daal di leen mbugal, wàccee ci ñoom ay pes ak ay feebar yu bon. Loolu mooy mbugal mi nga xam ne ñoom ñoo ko sabab, ndax ñoom dañoo nekk ñoo xam ne ñu génn ak topp lañ. Ñoom bi nga xamee ne bani Israil ñi ngi nekk ci seen jubadi googu de sonal seen yonent muy Musa, nekk nañ ci ngëlamtaane goo xam ne Yàlla moo leen ko teg ndax seen ak mbon rek. Bi ñu nekkee ci seen ngëlamtaane googu, dañuy dox ci àll bi, bu ngoon jotee rek ñu gis ne fiñ xëye woon foofu lañ ñëwaat. Loolu def nañ ko lu man 40 at. Loolu Yàlla moo leen ko gëlamloo ndax rek seen génn ak topp, seen ak naafeq ak seen ak mbon, ak li ñu wax Musa ne ko ñun duñ la gëm fekk gisuñu Yàlla. Lu nekk ñu wax ko Musa, nga xam ne doomu aadama moom moo dëgër bopp, waaye rawatina bani Israil. Bi ñu nekkee ci seen ngalamtaane gu metti googu di wër, xamuñ fuñ jógee, xamuñ fu ñuy delluwaat, ci lañ laaj yonent Yàlla Musa ne ko min ayna lanaa maa naakulu, ana lan la ñuy lekk nag, comme ñu ngi ci àll bi di gëlam di wëndeelu rek, lan la ñuy lekk? Ci loolu nag ci la Yàlla wàccee ay taabal, taabal yoo xam ne asamaan la jóge ko, ñu ciy lekk. Taabal boobu ñam bu nekk mu ngi ci. Waxtu woo xamee ne añ jot na, waxtu lekk jot na, ñam dana wàcc, ñam bi nga xam ne moo gën a rafet, moo gën a neex, wàccee ci kaw asamaan nekk di ay taabal. Ñu lekk ba suur, taabal bi dal di yëkkatiku dellu asamaan ba beneen waxtu woo xam ne ci lañ bëgg a lekk, taabal yi dal di ñëw. Loolu yépp Yàlla defal na ko bani Israël ci ay xiwal. Ñu waxati Musa ne ko min ayna lana almalabis, waaw lan la ñuy sol nag bu suñ yëre yi ràppee, ana lan la ñuy sol, comme àll bi lañ nekk rek amuñ lu ñu sol. Yàlla daal leen warlul seen yére dootu tilim mukk te dootu ràpp mukk. Yére yi ñu am chaque jour muy gën de bees, du tilim du ràpp. Ñu ne min ayna lana ma nashrab, ana lan la ñuy naan nag yow Musa? Musa dal di jël yetam bi nga xam ne mooy jël dal di benn xeer boo xam ne moom la yoroon, dal di koy dóor. Bi mu ko dóoree rek fukki sewnde ak ñaar dal di ball ca yet woow, ca doj booba. Ñu dellu ne ko Musa, ñun dey naaj baag ñee lor. Yàlla daal di leen andil benn niir boo xam ne moo leen di niir, moo leen di keral ci seen diggante ak jant bi. Ñu mujj am jaww joo xam ne jaww ju naat la, jaww ju sedd la, jaww ju niis la. Yooyu yëpp am nañ ko ci diggante biñ àndee ak Musa ak laaj yiñ ko doon laaj. Ñu daldi jàmbatal Musa ne ko ñun dey dëgg-dëgg guddi gi dafay lëndam, guddi gi dafay lëndam. Yàlla dafa daldi leen defal leen ay jën, ay poti làmp yoo xam ni dafay leer nañ. Xam naa mu mel ni mooy làmp solaire yi doog a am nii. Ndekete yooyu Yàlla mos na ko defal bani Israël, defal leen ay poti làmp yoo xam ne kenn xamul fu leer gi jóge ko, dafay leer naññ ci désert bi, ñoom ñépp ñuy gis mel ni ci bëccëg lañ nekk. Xéwal yi yépp Yàlla defal ko bani Israël, kullu hada bi barakati Musa, mi ngi jóge ko ci barke Musa, allazi Musa mi nga xam ne maahum ànd na ak bani Israël. Musa mi ànd ak bani Israël googu ci la Yàlla defee lii yépp. Hadihi fadailu suhba, lii kat mooy ay ngëneeli àndaale. Soo àndee rek dafa bari ay barke yu ci génn. Ànd ak ñoom ñépp, ñoom bani Israël, li leen Yàlla de mere mere ak li ñuy xalako xalako nekk ci seen ngëlamtaane bi ak li ñuy wuuteeg mbiram Yàlla ne duñ gëm Yàlla mukk, ak loolu yépp ak mbugal mi leen di dal yépp, diggante Musa ak Haaruna, ñaar ñu baax ñooñu nekk gi nekkoon ci seen biir, de leen jubal, de leen orienté, De leen tere lu bon, de leen digal lu baax. Ànd ak loolu yépp, Yàlla ngi leen di defal xéwal yi yépp ak li ñuy xalako xalako. Loolu kat ci xàndoo giñ xàndoo ak Musa ak Haaruna, muy ñaari yonent yooyu, ci la leen Yàlla joxe mboolem xeeti xéwal yi yépp. Loolu yépp ci sababu Musa la ak Haaruna. Waaye itam Haaruna ak Musa, ñaari jaami Yàlla yu sell yooyu, bi nga xamee ne ñoom itam ñi ngi ci biir gaa yi nga xam ne ay naafeq lañ, ay génn ak topp lañ, muy bani Israël, ànd nañ ak ñoom, sax nañ ci seen biir 40 at ci ngalamtaane. Ñoom itam mos nañ ci coono, ci mbugal, ngir sababu àndoo giñ ànd ak ku bon. Boo àndeek mbooloo mu bon, luñ am ci coono, coonoog meram Yàlla, yow itam danga ca am. Kon nag moo tax àndoo moom àndoo rek la. Soo àndeek mbooloo itam, xéwal guñ xéwlu rek danga am ci xéwal googu. Loolu mooy sababu àndoo. Sababu àndoo dafay indi soo àndoo, soo amee ay àndandoo, lu leen laal rek dana la laal. Moo tax ñu ne alxayru yiw kulluhu lépp fi suxbati mi ngi ci àndoo. Yiw yépp a ngi ci àndoo. Soo àndeek ñu yiw fokk nga yiw, soo àndeek ñu Yàlla gërëm fokk Yàlla gërëm la, soo àndeek ñu am xéwal fokk Yàlla nga mos ci xéwal yooye. Waaye wa charru kulluhu fi suhba, musiba bu nekk itam mu ngi ci àndoo. Danga àndoog ay nit ñu tuumaal leen tuumaal la, danga ànd ak ay nit buñ leen tuumaalee rek sàcc, yow itam dañ la yuuxoo sàcc. Soo àndeek ay nit ñu teral leen, yow itam danañ la teral. Moo tax kenn ku nekk war ngaa seet ña ngay àndat. Soo àndeek nit ñu bon, buñ taqee da nga taq, suñ leen xeebee xeeb la, suñ leen tuumaalee danañ la tuumaal, fuñ leen teg rek danañ la fa teg. Boo àndeek nit ñu baax itam noonu la, biñ leen teralee danañ la teralaale, suñ leen xoolee bët bu rafet dañ la xoolaale bët bu rafet. Kon kenn ku nekk war ngaa seet ki ngay àndat. Musa ak Haaruna ñaar ñu baax lañ. Bi ñu àndee ak bani Israël yi nga xam ne ñoom dañoo génn ak topp di ay saay-saay, moo tax ñoom itam biir ngal mande ga ñoom itam bokk nañ ca, foog ñu mos lañu bon ña mos. Waaye itam ci seen baax ñoom itam ci la Yàlla xéwalee xéwal yi yépp defal na leen. Yàlla may na leen ay taabal yuy wàcc ñuy lekk. Yàlla jël na niir bi keral leen ba nga xam ne jant bi dootu tàng. Yàlla jël na ay potu làmp yoo xam ne dafay taxaw de leer naññ te amul courant ngir lëndamaayu guddi gi. Loolu yépp Yàlla defal na leen ko. Yàlla defal na leen xéwal yu baree baree bari. Laaj nañ ndox, Musa jël doj xeeram bi ma àndatoon dóor ko ci suuf, dóor ko rek xeer wi ball fukki sewnde ak ñaar, ñoom ñépp ñu naan ba doyal dal di am ndox. Kon nag lii yépp ci barkeem àndoo goo xam ne àndoo nañ ko ak Musa ak Haaruna. Kon yenn ñu Yàlla di may àndandoo yu baax. Axookum Mouhamadou Lamine Bara Siñaan diwaanu Arifin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.